Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy tàmbalee rek ak ki nga xamante ni moom moo di Maître El Hadji Diouf. Moom nag, ginnaaw fan yi ñu génn yëpp gisuñu ko mu def ay sortie. Moom nag, Maître El Hadji Diouf daal dina amal benn sortie. Moom ci lu mu xamale ci sortie bu mu daal di def rek, moom moo di moom dafa daal di amee woon doomu jàngoro bi di coronavirus. Ba tax na moom Maître El Hadji Diouf moomule, lu mu daal di xamlewaat rek moom moo di feebar boobu daf ko teel a découvrir ci moom. Loolu boo waral mu daal di teel a dem hôpital. Moom sax nekkuloon en réanimation, 10 jours rek la daal di def hôpital. Lu mu ci daal di dolliwaat rek moom moo di virus bi dafa nekk loo xamante ni c'est réel. Ba tax na ba feebar bi tàmbalee rek, avant Macky Sall di commencer di tëj école yeeg li ni mel, moom ci boppam moom moo njëkk confiné boppam. Lu mu ci ko daal di jeexalee rek moom moo di moom murid la, waaye atum ren bi moom du dem màggali. Dañuy dem ba Grand Médine, wax nag ci commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies nga xamante ni daal dina déféré ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye ak Ibrahima. Ñoom nag luñ leen di toppee rek moom moo di détention ak trafic en association de chanvre indien. Ñoom ñaar ñooñu nga xamante ni Grand Médine la ñu dëkk nag, ñoom ay menuisier lañu. Ñoom fi ñu leen tegee loxo rek moom moo di foofu ca Grand Médine. Dañoo daal di fekk ci ñoom li nga xamante ni moom moo di 10 cornet bu yamba. Ba tax na sax ñoom policiers yi, li tax ñu jàpp leen rek moom moo di dañoo daal di amaloon rek benn infiltration ci benn endroit ñu tuddee café gi. Ba tax na nag ci loolu la ñu daal di jàppee ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ñaar ñooñu leen nga xamante ne ni ñoom ay menuisier lañu. Dañu daal di wax nag ci mbir mu doy waar boo xamante ni daal dina xewee foofa ca Tivaouane, ca quartier Dabakh. Benn waay buy wuyoo ci turu Cheikh Fall moom moo daal di rey soxnaam. Soxnaam nag mu ngi doon wuyoo ci turu Penda Ba, daal di reyaale tamit ki nga xamante ni moom moo di doomam. Doomam boobu nag amul woon sax 2 ans yu mat. Moom nag gannaaw ba mu leen reyee ñoom ñaar rek, moom tamit dafa daal di rey boppam par pendaison. Ba tax na lii di police scientifique nag, ñoom ñu ngi wëyal liggéeyam. Ba tax na sax dañoo daal di jóge Dakar dem Tivaouane ngir affaire boobu mën a leer. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di commissaire Ousmane Diop, ñoom nag ñu ngi liggéey bu baax, ñoom nag ñu ngi wëyal li nga xamante ni moom moo di enquête bi. Waa Dakar Actu nag ñoom ñoo daal di fësal boobule xibaar. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Père Mbaye Guèye. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni dafa daal di amee feebar bi di AVC, ci noonu nag club bi di Jeanne d'Arc de Dakar nga xamante ni moom moo yàgg na ko supporter nag, dañoo daal di def acte bu noble waa Jeanne d'Arc bu Dakar boobule, gannaaw ab délégation boo xamante ni daal nañ koy amal, daal di seeti Père Mbaye Guèye moomule, daal di seeti Père Mbaye Guèye moomule, daal di yëkkatiwaat tamit benn enveloppe boo xamante ni toll na ci 400 000 francs CFA, daal di ko koy jagleel. Ba noppi daal di jëlaat beneen maillot tamit daal di koy floqué ci turam, muy nekk maillot Jeanne d'Arc bu Dakar. Mu nekk geste boo xamante ni ñëpp apprécier nañ ko sax. Ba tax na sax ña fa teewoon na bokk na ci El Hadji Bécaye Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Tafa Gueye. Dañuy wax nag ci sport ak finale Ligue des champions bi nga xamante ni amoon na niki démb ci diggante Bayern ak Paris Saint-Germain. Bayern nag daal di imposer boppam en finale Ligue des champions ci kanamu Paris. Bayern nag moom moo daal di gagné ndam loolu pour la sixième fois, daal di dóor Paris Saint-Germain 1 but à 0. Mbokk internet yi, lii lañ leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seneeni xibaar.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.